Asalaamaaleykum, ñu ngi fii rek ci biir kër gi ba tey, kër Dame Leye. Sànq ñu ngi nekkoon fee ci biir kër ga, mais fii ñu ngi ñëw fii ci waañ wi. Soxna yaa ngi nii ci waañ wi, macha Allah, nekk ci ndékki yi. Ñu ngi nii teg seen préparation café yi, meew yi, lépp a ngi nii, macha Allah. Góor yàlla yi tamit ñu ngi nii sama ginnaaw, tooge nii sama ginnaaw, ñu ngi ci raxas bi. Góor yàlla yaa ngi nii sama ginnaaw, ñu ngi ci raxas bi, ndab yi di préparé pour defaral gan yi ndékki li. Ñu ngi nii sama ginnaaw. Ndawal gaa ngi tamit pare na, macha Allah. Buñ paree ndékki li rek dañuy préparé teg seeni añ. Suñu paree seeni añ teg seeni reer. Amul dara loo xamante ne manqué na fii kër sëñ Dame Leye. Góor ñaa ngi nii ci waañ bi, macha Allah, ñëpp a ngi liggéey, ñëpp a ngi takk seen digg di liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu leen di ñaan rek lépp loo xamante ne liggéey ngeen ko fi rek, yàlla leen ko Yàlla ak Yonent bi fay ak Sëriñ Touba, macha Allah. Macha Allah, ñu ngi defar ndawal gi pour préparer añ bi, ndax ndékki li moom defar nañ ko ba pare noonu. Ñu ngi ci préparation añ bi. Xale yaa ngi ni, baay faali, yaay faali tamit a ngi nii sama ginnaaw. Góor yàlla yaa ngi nii, ñee ngi raxas, ñee ngi defar ndawal gi. Liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor, macha Allah. Ñee ngi raxas, ñee ngi yelandi, ba ci tut tànk yi sax, xale yu ndaw a ndawaan yi sax ñu ngi ci liggéey bi. Amul kenn koo xamante ne yaa ngi jël sees toog, déedéet. Képp koo xamante ne yaa ngi ci biir kër gi rek, ci waañ wi rek, yaa ngi liggéey, di liggéeyal Serigne Touba. Sa xale yu ndaw yi maa ngi leen di seen na leen ñuy génne ay bagage. Góor yàlla yaa ngi ni, ñu ngi nii sëgg. Gis nga sama waaju baax ji, mu ngi nii sëgg, Baay Faal bi mu ngi ci mbana gi di raxas. Boo ñëwee fi nga xam ne moom raxas amul góor amul jigéen, ndax Touba la nu wax, te Touba moom dëkkub Serigne Touba la. Ku ci nekk rek yaa ngi am loo yëngatu rek ngir liggéeyal Bamba. Liggéeyal Bamba rek moo wóor, macha Allah, am na solo. Xale fekk la fii ci waañ bi démb tey maa ngi leen di gis ci waañ bi, yéen a ngi ci xéewal yi, defar ngeen ndékki, macha Allah, toog ngeen seen ndékki moom mu pare. Góor yàlla tamit maa ngi leen di sama ginnaaw nekk di raxas. Maanaam yéen bu ngeen jógee seen fa ngeen dëkk ba ñëw fii ci Dakar, jógee Dakar ñëw fii ci Touba Mbacké, dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Khadim, ngeen nekk ci waañ bi, lan ngeen di sant ak ban yëg-yëg ngeen di am ak ban contentement ngeen di am ba tax nag da ngeen di liggéey rek du ngeen sonn benn yoon?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Wax dëgg yàlla, màggal moom buñ fi ñëwee ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Touba rek moo tax ñu ñëw Touba si màggal bi. Ku ne di dóor waar, ku ne fu ne waay jàpp ko. Góor ñaa ngi nii, macha Allah, doon ay jàmbaar. Ñu ñëw fii tamit dëkk fi muy kër Dame Leye, kër Cheikh Abdou. Ñu ñëw ñu dalal ñu, lépp jàmm daal, alhamdulilah. Ñu sant di gërëm, di ñaanal waajuri kilifa yi, yàlla yokku leen ba ñëpp ko, di ñaanal ñi làqu, yàlla xaare leen ci àjjana yi gën a kawe.
Waaw soxna si, dama gis démb ba léegi yéen a ngi ci waañ bi. Amul it groupe bi ñooy togg, bu ëllëgee groupe bi mooy togg. Yéen chaque jour, tout chaque jour yéen a ngi ci waañ, yéen a ngi ci ndékki li, añ bi, comme ni ma ko waxee woon sànq. Yéen da ngeen seen yaram mooy tàng ngir liggéeyal Bamba, ndax liggéeyal Bamba amul coono, tànki kanam rek lay am. Ma lay bëggoon a laaj yow sa bopp, ban sentir ci ngay am ci sa yaram ak mbégte ci bésu Sëriñ Bamba?
Xanaa kontaan rek, bu ñuy liggéey duñ ko yëg, ndax lépp ci Serigne Touba la. Kuy liggéeyal Serigne Touba doo sonn, doo tayee, ndax dangay xam ni li Serigne Touba daj moo ëpp ñun li ñuy daj. Kon ñun duñu sonn, duñu tayee. Heure bu ñu ñëwee dañuy wékkeerlu rek ci yàlla ak yonante bi, jëmmi Serigne Touba, ña ci liggéeyub Serigne Touba bi rek ca kaw ca kanam. Duñ ci sonn nag, duñ ci tayel. Heure bu ñu ñëwee ñu ngi ci waañ di liggéey di defar ba mu baax. Loolu daal laa.
Waaw, macha Allah, soxna si, ñu ngi am contentement bu baax a baax. Wax ji am na solo, macha Allah. Yàlla mi nga xamante ne mooy fay, yàlla leen yàlla fay ak yonent bi ak Serigne Touba.
Amiin.
Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp tamit, di béggee xale yu góor yi ak jigéen ñi, sama yaay yi ak sama papa yi, Baye Dame Leye, Baye Cheikh Abdou, ndax lépp ñooma. Ndax tey bu ñu ñëwoon, ñu gan ñu ñëwoon ñu di leen xatal tamit duñu mën a yaatu, waaye bu ñu ñëwee dañuy génn seen néeg, génn seen wàcc seeni lal, jël lépp jox gan ñi. Kon ñun amuñu lu kontaan rek, wax dëgg yàlla, di leen ñaanal lu ñu mën ren, bu déwénee yal nañ mën lu ko kawe. Di leen ñaanal tamit ñu yokk ba yëg ko ci darajay Serigne Touba, ndax lépp ñoom.
Macha Allah, wax ji am na solo, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Babacar, ma fekk la fii ci waañ wi. Ngay ba sëñ Babacar Fall, Fall mi yàlla Fall, macha Allah.
Waaw,
Maa ngi la gis sànq ba tey yaa ngi accompagné groupe bi nga xamante ne yaa ngi ànd ak ñoom, ñu sol seen t-shirt, macha Allah, seen t-shirt Serigne Mountakha, seen t-shirt Serigne Touba, t-shirt Serigne Saliou. En tout cas équipe bi daal laa mën a wax. Maas nuun gi ci gàttal. Maa ngi leen di gis, yéen a ngi nekk ci waañ, yéen a ngi raxas, yéen a ngi toppatoo gan yi, yéen gaa yaa ngi dagg ndawal pour préparation añ bi. Ma doon laaj yéen ban yëg-yëg ngeen di am ak ban contentement ngeen di am ba bu ngeen defaree xéewal ni ngeen koy joxe gars yi, ngeen ànd ci di ree te du ngeen sonn, du ngeen tàyyi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, salaam salaam, maa ngi ziar di la bëggee. Waaw, di kontaan nag si déplacement bi parce que sëñ bi moo woote pour ñu santale ko suñu borom. Waaw, chaque année nag ni lay demee parce que dal bi moom mën nañ jàpp moo daax si dal, moo daax si Touba. Wax dëgg Yàlla, liggéey sëñ bi moom, wax dëgg Yàlla, duñ mos a sonn, chaque jour da nga koy liggéeyee. Waaw, gars yi nag ñoom ay borom baax lañ tamit, ay Baay Faal lan, am na quelques Yaay Faal yi fi nekk. Waaw, dañ ñu daal ñuy sant Serigne Touba rek parce que fas yéene kaa liggéey nag pour mu fay ñu. Waaw.
Waaw, macha Allah, ñu leen di ñaan comme ni ko waxee, Yàlla Yàlla fay. Ak Serigne Touba.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Yéen bu ngeen di préparé, da ngeen toog def ay réunion, waxtaane mbir mi, wala lu ngeen tàmbal chaque at ngeen koy def? Bu ñëwee rek da ngeen di bëri rek def ko?
Waaw, damay benn groupe nag fii pour waajal 18 safar. Waaw, pour màggal Sëñ Bamba. Waaw, moo tax ñun ñëpp nag doo dox dajal dem, ñun ñëpp fi leen xamante. Waaw, mais doo dafa am benn groupe moom da koy ubbi pour 18 safar ñu sant, waaw, màggal Sëñ Bamba ñu pour ñu koy préparer chaque année.
Macha Allah, wax bi am na solo. Looy tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo xanaa sant Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, Yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Bamba, ñu sax si ba dee, incha Allah. Sëñ bi tamit di ñaan xalifa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barke borom Tuubaa.
Sëñ bi day la fi yàgg loolu tamit, macha Allah, am na solo. Yàlla mi xam ne te mooy fay, Yàlla leen Yàlla fay ak yonente bi Serigne Touba, ndax yoonu Serigne Touba tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw, macha Allah.
Jërëjëf Yaay Fall, jaajëf.